Kon su ko defee mbokk yi, ñu daal di ñëw ci yëkkati yi tamit, ñoom ñaar li nga xam ni noonu lañ ci wuutee, ndax tamit ñu fàttali tuuti nag li ñu tax a di leeral mooy jàng dafa air bu ne dafa am keno, am daan cuune. Léegi keno mooy baasu jàng. Nit ki li ñuy jàng daa war a tege ci keno bi. Daan cuune dama koy wax lu bari, mooy li nga xam ne boo ko soxlaa da nga koy jël neexale ko li nga bëgg a wax, delloo ko nekkaat ci sa keno di jàng. Waaye keno mooy baasu jàng. Ku la dàq keno moo la dàq jàng. Am na ñu tële jàng lool. Li tax ñu tële jàng mooy bu ñuy roy nit dañuy jël daan cuune yi rek roy ko ci. Su ko defee saa bu ñuy jàng féetewoo daan cuune, kooku doo mën a jàng. Waaye baasu jàng bi keno bi ngay téye, yax bi di ko jàng, daan cuune lu ñuy neexalee la, dafa gën a neex nag. Moo tax booy roy nit ñaare moom nga ëpp looy dégg, saa boo ko dégg nag xula lool rek. Léegi loolu nag boo ko jàppee jàppaat ko da bayit boo ñëw di ko def, bu yàggee day soof. Keno bi ngay téye, boo woyee ba soxla daan cuune, jël daan cuune bi indi ko, delloo ko, nekkaat ci keno bi. Ku la dàq keno moo la dàq jàng xasida. Kon nañuy bàyyi xel ci diggante keno ak daan cuune di ko ràññale, am na ci solo. Liñ doon leeral ci rim bi it, maanaam keno bi la, keno bi la. Ndax boo xoolee sax ci sëñ Ablaye, ci soxna Fatou Dia bi, boo xoolee, boo dégloo mag ñi bu ñuy doog a commencé ñu def bismillahi yan muluhay bila mana, am na ku def noonu, waaye loolu dañ koo jàppe daan cuune, ndaxte keno ba mooy bila mana. Li tax loolu mooy boo xoolee ci rim ba ba keroog daaj ba di jeex, loolu lañu ëpp li ñuy def, te keno moo ëpp, moo war a ëpp ci njàng. Moo tax loola daan cuune lay doon, keno bi mooy ni ko defoon noonu. Boo defee dañuy ñëw ci riim yi xaajale ko, dañuy def riimu sëñ soxna Fatou Dia, après ñu def riimu sëñ Ablaye. Mu mel ni soxna Fatou Dia comme niñ ko doon yëkkati yi bokk, yëkkati yi nag ci la ñuy ñëw. Bismillahi yan muluhay bila manahi walantihai. Bismillahi yan muluhay bila manahi walantihai. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Lahu sugari bila gufuri wa huwa naziri minhu fidaay. Lahu sugari bila kufuri wa huwa naziri minhu fidaay. Maanaam yëkkati sëñ soxna Fatou Dia noonu lañ ko yëkkati. Su ko defee dañuy def sëñ Ablaye, su ko defee daal di leeral sëñ Ablaye. Bismil ilahi yan muluhay bila manahi walantihay. Bismil ilahi yan muluhay bila manahi walantihay. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Lahu zugori bila gofori wa huwa nasiri minhu fidaay. Lahu zugori bila gofori wa huwa nasiri minhu fidaay. Kon moom it sëñ Ablaye noonu mooy ay yëkkateem. Su ko defee li ko wutale mooy soxna Fatou Dia bu yëkkatee, ñoom ñaar dañuy bokk ni ñuy jógee, waaye duñ bokk ni ñuy daw. Ndax soxna Fatou première xàbbu bi rek bu yëkkatee day wàcce, wayam ci suuf la koy way. Sëñ Ablaye ca kaw lay way ci bismillaahi gi rek bu kii hamdan li rabbi. Ndax soxna Fatou Dia naan hamdan li rabbi, gis nga rabbi ci suuf la koy wayee, hamdan li rabbi moom ci suuf lay waye. Waaye bu dee sëñ Ablaye la, ca kaw lay way, hamdan li rabbi, gis nga hamdan li rabbi ak hamdan li rabbi du benn. Sëñ Ablaye moom ci suuf lay waye.
Deuxième xaaj bi soxna Faat Ja, waaw, xayri murabbi xadra ma xalbi bi lixtidaay. Nga xam xayri murabbi tamit soxna Faat Ja dafa am murabbi, dafa am ñaari tegin yoo xam ni dafa war di ñaar yëpp keno la te bu ci ne daa war di ñëw. Waaw, hamdan li rabbi xayri murabbi, xayri murabbi, loolu dafa war a ñëw, mooy da nga koy dóor xayri murabbi boobu daa war a ñëw. Am na beneen muy hamdan li rabbi xayri murabbi xadra xayri murabbi. Gis nga ñaar yooyu yëpp dañoo war di ñëw ak xayri murabbi, xayri murabbi, ñaar yëpp dañoo war di ñëw, waaye waroo cee saxal benn rek di ko indi, waaye ñaar yëpp dañoo war di ñëw, ñaar yëpp kenn la. Waaye bu dee Sëñ Ablaye tamit xayri murabbi am na fa ñaari tegin yoo xam ni bokkul. Benn bi da koy dóor, waaye moom dafa am benn wëndeelu bu am ci Sëñ Ablaye boo xam dafa am solo te am na soxna Faat Ja, wëndeelu boo xam ci suuf lay ne, su ma ko defee di nga ko dégg, muy hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xal, gis nga xayri murabbi, loolu dafa am solo, xayri murabbi noonu laa def ci xam waaye bi ma yëkkati loxo sukkoor boo ko seetloo ñaar yëpp dama koo varié, bokkul. Bu dee beneen yëkkati bi nag bis nekk Sëñ Ablaye nga xam ñaar la am moom it, wax naa la benn bi, bi ci des mooy xayri murabbi, waaye bu ci ne bu même bu dóoree day wëndeelu, wëndeelu bi nekk ci suuf daal moo ci am solo lool ci Sëñ Ablaye. Waaye bu dee soxna Faat Ja du ko am. Sëñ Ablaye danaan hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi, boobu xayri murabbi gis nga dama ko def, bi ci des mooy da koy dóor ba pare wëndeel ko hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi, nga xam lu bu mu ci dóor rek da koy wëndeel. Wëndeel boobu nag soxna Faat Ja du ko am. Soxna Faat Ja day dóor bàyyi mbaa mu wàccee, mais du wëndeel. Moom danaan hamdan li rabbi xayri murabbi, gis nga xayri murabbi xadra ma xalbi, wala mu def xayri murabbi xadra ma xalbi, ñaar yooyu lay def. Waaye Sëñ Ablaye da koy wëndeelaale xayri murabbi xadra ma. Ñu fàttali Sëñ Ablaye leen loo xam xayri murabbi tamit, maanaam xayri mu gi mu goo xayri mu foofu kenn du ko aj, day suufee. Hamdan li rabbi xayri murabbi xayri mo, noonu ngay def, waaye doo ne xayri moo, loolu Sëñ Ablaye nangu ko. Bu dee soxna Faat Ja nag nangu na lool, am nangu na hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi xayri murabbi xadra ma xalbi bi lixtidaay. Nga xam ñoom ñaar noonu la ñuy wutee. Bu dee Sëñ Ablaye la moom da ngay gis ni ca kaw rek lay way hamdan li rabbi, waaye soxna Faat Ja ci suuf lay way hamdan li rabbi, du benn. Xayri murabbi xayri mugi Sëñ Ablaye da koy wàcce rek mais du ko dóor xayri murabbi xadra ma xalbi, waaye soxna Faat Ja nangu na xayri murabbi xadra ma xalbi, nangu na lool. Waaw, kon yëkkati yi noonu la, su ko defee dañ ciy defaat benn yoon daal di jàll. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bi lixtidaay lahu sukori bila kufuri wa huwa nashiri minhu fi day. Nga gis Sëñ Ablaye ni muy xaajale wa huwa nashiri, gis nga wa huwa nashiri minhu fi day, minhu fi day, moom yooyu da koy xaajale. Bu dee soxna Faat Ja du ko def, moom day maasale rek. Hamdan li rabbi Xayri murabbi xadrama xalbi bi lixtida. Gis nga xadrama xalbi bokk tax xadrama xalbi, gis nga xalbi noonu la sëñ Ablaye def, waaye sëñ Soxna Faaja day maasale xadrama xalbi bi lixtidaay ak bi lixtidaay du benn bi naan bi lixtidaay muy Soxna Faat Ja moom noonu moom noonu mooy moom mooy yëkkateem daal. Kon fu ci ne rek da ngay gis ni dañuy am différence lool ci wàllu wayin yi daal. Kon loolu daal mooy wàllu yëkkati bi. Su ko defee dinañ ñëw ci daaj yi, ñaareelu daaj yi incha allah.